Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci may gi munu may nu bokk ci moom, di ko dund, di dund xaside yi. Te xaside yi di njariñ loo xam ne muy njariñul àdduna tey njariñul àllaaxira. Sëriñ Tuubaa dimbalee nu bokk ci moom. Ñu ngi nuyu Sëriñ Muhammadul Muntaqa moom Cheikh Mamadul Bachir, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal Baye Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni bis bi nag, liggéey bi Sëriñ Tuubaa moo ni demee. Lépp loo xam ne dañ koy tënk ci waxtu it, sëriñ bi moom mbiram mu ne su ko tënk ci barab lam tan ko durriyel wuquut. Temps ak espace moom tënkul mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa nekk ci biir may sunu borom yi. Kon ñu ngi jéggalu kilifa yépp ci ni waxtu wi demee ak ni mu tëdde, waaye lépp ak cant la. Nu war a bokk nun ñépp sant Sëriñ Tuubaa. Te it buñ fi doon fanaan itam, lépp day dugg ci biir liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni bés bi biñ ko waajee ak tey, di ko waaj cay émission ci Lampal télévision ci njiital Sëriñ Abdul Jili Abdul Xaadir Samb ak Sëriñ Ibrahima Khalil Guèye, di ko dox, di ko wax, di ko nose ci ay émission yu fasanti ko ñoo mbooleem képp koo xam ne yaa ngi ci biir Lampal communication. Maa ngi seen nii di jàkkaarloog Serigne Khadim Ndiaye Kayar ak Serigne Jili Abdul Xaadir Samb ci leen seen liggéey bu rafet te am te dëggu te ànd ak passeef. Yal na sunu borom gën leen koo mën loo. Bis bii biñ ko jàppee, amoon nañ yéene jàng ci lu tolloog 5400 xasida ak 488. Waaye fii mu toll, li ñu jot ci xasida yi, lim bi weesu na lool. Daanaka ñu ngi ci 30,000 xasida yu tegal, te bo lépp wakaana xaqan ak xasida yi ci des. Am na lim bu ñu fi yónnee ci jëy sunu tuxfatu koo xam ne tey jii daanaka la ko mottali baa fii la ko tàmbalee ci barab bi, te lépp day dugg ci passifu taalibe yi rek ak seen bëgg ci sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi moom jar na ko, jar na ko. Kon ñi fas yéene dugg ci lim kilifa yi nga xam ne ñoo teew tey suñuy kilifa bàyyi ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Su noppee présenté kilifa yi fi teew yépp, ñi Yàlla dogal ñu mën leen a tudd ñëpp ak ña ñu tuddul ñëpp, dugg ci biir liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa, te ku ne am tawféex. Njabootu Cheikh Mansour Diouf itam def nañ ci liggéey bu am solo. Bañ waxee ni lim bi 5000 xasida lañ sàkk, ñoom dañ ne tipp genn wàll ji, 2500 lañ wax ne sosoo nañ ko fi saasi. Keroog bi ñuy joxe seenub lim, ñoom dañ koo boole ak sëriñ bi, di leen bégal, di leen berndeel, defal leen ci ay diplôme d'honneur, ndax xasida yi moom mooy tawféex tey, mooy tawféex ëllëg. Tey Alxuraan day wax ni yatuufu alayhim wildaanun muxalladun bi akwaabin wa abaarixa wa ka'sin min ma'inin laa yusaddacuuna anha wala yunzafuun wa faakihatin mimma yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimma yashtahuun wa xuurun ayn ka amsaali lu'lu'il maknuun jazaan bima kaanu yacmaluun. Xuurun ayn yooyu nga xam ne nañu mel ci taar ak daraja ak ne leen sunu borom bindee, Sëriñ Tuubaa ne inna allasi katabtu fil buhuur xustu fiha muhuural xuuri. Nee na can ngay can urul ay ne ëllëg denc naa ko ci biir xasida yi. Loolu doy na sëkk tawféex, doy na sëkk ndam. Sëriñ Hamsatu Mbàkke yónnee na fi délégation bu am solo. Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou moom itam njabootam teew nañ fi ci ndigalam ak délégation bu am solo lool.
Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou Mbakke moom it yeble na fi ci ngant loo xam ne da koo dab ci bis bi, te mu waajoon ko te joxe kàddoom te diggee woon te yoo xam ne yu am solo la, waaye njabootam gépp yebal na leen ci ndigalul kilifaam ñu teew, ñu ngi nii ci barab bi. Teew na fii ci njabootuk Sëriñ Fallu moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Souhaïbou Mbakke moom Sëriñ Fallu, Sëriñ Mamor Mbakke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal, Sëriñ Moustapha Mbakke Abdou Salaam, Sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbakke Fadilu, Sëriñ Moustapha Mbakke Fadilu ak daayira Derklé bi yépp ñoom it teew nañ, ñu ngi ci jataay bi. Daayira Parcelles Assainies ñoom itam ci délégation bi lañ ànd ci njiital Sëriñ Abdoulahi Diaw. Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou moom itam yebal na délégation bu am solo ci njiital Sëriñ Moustapha Mbakke Mahmoudan, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Abi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Fadilu, Sëriñ Ibrahima Gueye Xasida, Sëriñ Mambay Gueye Xasida, daaira Muxaddamatul Xidma ñoom itam ñoom ñëpp teew nañ, ak ahlu xasida yépp kenn desul, diggante Pikine ak Thiès kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Maa ngi seen ci biir mbooloo mi Sëriñ Ibrahima Gueye, Sëriñ Ibra Gueye Thiès, moom itam mu ngi ci biir mbooloo mi ak délégation bu am solo. Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou teew na ci ñi mu yebal Sëriñ Xaadim Basiiru Moor, Sëriñ Abo Basiiru Moor, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Khalil, Sëriñ Mouhamadan Mbakke Abdou Samad, Sëriñ Ahmadou Mbakke Fadlu, Sëriñ Abo Mbakke Xasida ak daayira Xisbul Xadim, ñoom ñëpp ñoom it ànd nañ ci mbooloo mi. Ak Sëriñ Maysa Lay mu ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Masamba Diouf mu ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Jili Ñang moom itam mu ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Murtada Mbuub moom itam mu ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Moustapha Ñaan, Sëriñ Niis Touré ñoom itam ñu ngi ci mbooloo mi ak Sëriñ Xaali Seck. Soxna Bali Mbakke moom itam, Soxna Bali Muntaxa moom it yebal na délégation bu am solo ci njiital Sëriñ Jili Mbakke ak Sëriñ Mor Lo ak Sëriñ Yuusu Yadd ak Sëriñ Mamoun Lo Gaydeel, ñoom ñëpp teew nañ ci barab bi. Yàlla leen sunu borom fay ci njiital kilifa yooyu leen yebal. Bokk na ci itam ci ñi teew ci barab bi te di ay kilifa, Sëriñ Moustapha Jaxate moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, kum gërëm la, taalibe la boo xam ne ku dëggal la moom itam. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom it mu ngi ci barab bi. Sëriñ Mambay Guèye niñ ko waxe woon léegi ak Sëriñ Ibrahima Guèye Thiès, Sëriñ Aline Thioune Lam Fall moom mi nga xam ne liggéey bi yëpp muy jëwriñ ga tey kilifa gi moom itam mu ngi ci. Maa ngi seen rakkam ni Sëriñ Bay di Thioune moom itam mu ngi ci mbooloo mi. Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar moom it tudd nañ ko léegi. Baye Ndongo Mbuub mi nga xam ne sunu baay la moom itam mu ngi ci barab bi. Sëriñ Ibrahima Thioune Maajoor moom itam mu ngi ci barab bi. Sëriñ Ahmad Salum Dieng moom itam mu ngi ci barab bi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Daa mel ni kii yéeg noonu Baye Ndiasse la, sunu baay Alaaj Ndiasse Njaay moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Ñu ngi fas yéene nag dugg ci biir liggéey bi. Liggéey bi lépp xasida rek lañ koy delloo. Lim yi ñëw ak yi ñëwagul ak yi niy séntu lépp te lañ tënkoon muy 5000 xasida ak lu ko weesu, te ful na ko ay yoon yoon weesu na ko lépp, def nañ ko addi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg lool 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 te ànd ak wér. Sunu borom sàmm ko, defal ko kattan ak wér. Lim yéene sunu borom may ko mu mottali ko ci barkeb Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul. Bis bii nag wakaana xaqan liñ ko tudde. Ñu ngi limaali ci biir loolu ñu lim njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Seenu taalibe tax na ba ñi ci ëpp dañoo dem toog ci sees ya, ñenn ñu wut ay basang toog ci ngir wormaale ko xaside yi. Xaside yi nag moom mooy lépp, mooy lépp li nu Sëñ Tuubaa defal mu nii su ko wax. Te tànn nañ ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ni ñoo war a dikk tey ànd ak ñun leeral ñu lenn ci njëriñi wakaana xaqan ak lenn ci njëriñ xaside yi ba nu mën a gën a dund xaside yi. Ndax sëriñ bi léppam da koo delloo boromam.
Serigne Ibrahima Gueye, su fekkee yaa ngi may dégg, ak Serigne Khadim, Serigne Jili Abdou Khadir Samb, ngeen jege si incha allahu, ndax ñu mën a wéyal liggéey bi. Jërëjëf. Xasida yi wakaana xaqan bii nga xam ni fii mu toll, ñu bari buñ dee cant ak a daayira, ñenn ñi di ko tudde tapage nocturne, buñ baasee ci mbedd yi am nuñ ko tudde ba am nuñ ko gisee. Waaye ka waxoon dimb nii nee na délégation Serigne Khadim Lo Gaydel mu ngi ci jataay bi, mu ngi ci jataay bi moom itam ñu ngi koy nuyu moog ñi mu àndal ñëpp. Serigne Ibrahima Gueye, su fekkee yaa ngi dégg kàddu gi, nga jege si ndax ñu woyal liggéey bi, ndax waxtu woon tënkoon daanaka weesu na lu bari. Serigne Mbacke Madina moom Serigne Dam Xatta moom itam ñëw na ci barab bi. Serigne Abdul Ahad Mbacke moom Serigne Cheikh Saliou muy ci barab bi. Serigne Abdul Ahad Diouf Ibnu Baye Abdou Diouf, Baye Abdou Diouf moom itam dañ ko bëggee darajaal ci bis bi, jox ko ci wàccuwaayam mi nga xam ne jànkatu xasida la woon moom, jox ko ci wàccuwaayam mu mat sëkk. Serigne Cheikh Saliou Mbacke moom itam mu ngi ci barab bi incha allahu. Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou Asta Dieye moom itam mu ngi ci barab bi. Serigne Ahmadou Salim Dieng, waaye moom tudd nañ ko léegi, mu ngi ci barab bi. Serigne Modou Diop moom itam mu ngi ci barab bi, muy directeur Sabodala, moom itam wax nañ ne mu ngi ci barab bi. Nee na délégation Serigne Khadim Lo ñu ngi ànd ak Serigne Abdoulahi Thiam, Serigne Massamba Ba, Mourid Sak, Harona Sow ak Mouhamad Dia. Ñooñu ñooy délégation, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan leen barkeeb xasida yi Yàlla leen dal. Xasida yi mooy lépp, mooy sunu njariñ tey ji ak ëllëg. Ci la sunu mucc nekk, ci la sunu tawfeex nekk. Boroom xasida gi day moo waxaloon boppam ni: mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radadtu billahi wa bir rasuli man xaalafa alxaq wa niltu suuli. Loolu nag tey jii wa niltu suuli jooju mu ñaanoon sunu borom, sunu borom defal na ko. Ku xool gis, ku làmb daj, ku noyyi sax noyyi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi daj na kapp àdduna. Léeg-léeg ma ngi dégg ci réew mi buñ ne réew mi Bàmbaa ko moom, am ñu ko gisee neneen, waaye ki wax ne mallaka nii dunyaa wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu, réewum Sénégal jaaxalu ko. Gis naa sama bët may na ma. Gannaaw ba nag dañoo toll ci jamono boo xam ne lu nit wax ñu ne da koo for baa da koo dégg baa sëriñ bi bind ko. Gis naa ci sama bët de Sëriñ Tuubaa wax ne lin qaadatil amalu bil lamni wa rida wali jaad rabbi bil hadiyati wal balad. Sun borom ne sun borom may na ma yéene fu waay yéene ci man lay dotti ko, addi it fu waay joxe ci man lay dotti ko, man Sëriñ Tuubaa. Wali jaad rabbi bil hadiyati wal balad. Nee na réew mi it maa ko moom. Te defe naa wal balad moom baat bi muarraf la, du nakira. Baat bi wal balad muarraf la, du nakira. Kon réew mi Sëriñ Tuubaa ko moom. Jëf ji it, jëfi xasida yi, jëfi xasida yi, nun ñiy jàng xasida buñ xool kenn, buñ déglu kenn, nan déglu sëriñ bi rek, xool sëriñ bi, jàpp ko, wormaal ko, te ne ci xasida yi. Ajru kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahbul maqaama. Kon xasida yi day defaree, day tërbiya. Sama bët may na ma it ma gis ni mu wax ni jundullaahil xaalibiin mooy soldaar si nga xam ne ñoo yor nguurug Yàlla gi. Nee na yoolub sama xasida yi moo ëpp doole seen jëf. Billaahi wallaahi tallaahi, sama bëtama ko may, Sëriñ Tubaa ko wax. Nan boo ko wax jërëjëfe Sëriñ Tubaa, jërëjëfe Sëriñ Tubaa, jërëjëfe Sëriñ Tubaa. Waa ndax duñ jóg taxaw wax jërëjëfe Sëriñ Tubaa, jërëjëfe Sëriñ Tubaa, jërëjëfe Sëriñ Tubaa, jërëjëf.
Sëñ sooy bu kanam si ndaw rek su ñu am ku ñu bëgg a fàttaliwaat léegi bala ngaa
Mim réew Bamba ko moom, mim réew Bamba mooy ki ko moom, mim réew Bamba ko moom, mim réew Bamba mooy ki ko moom. Jërëjëf Serigne Touba Mbacké, dama doon barkeelu. Jërëjëf Serigne Touba.
Damaa gis mu wax bayit wi, kon ma jàll ci bayit wi. Da wax ne ajru kitaabati yafuuqu indahu jumlata ma bihi yubaahi jundahu. Jundullahi alxaalibin, seen jëf ak seen bu yool nee na daraja yi xasida yi ko ëpp doole ci Yàlla. Loolu nag mbindum Serigne Touba la. Serigne Ibrahima Guèye, Serigne Sidi Diop, maa ngi lay nuyu di la siyaare, moom Cheikh Issa Dieng, moom Nourou Darayni, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëñ Sidi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sab liggéey am na solo, li nga jàng ci Nuuru Daarayni lim ba yëpp yegsi na. Yàlla na sunu borom doon la kattanal. Kon Serigne Ibrahima Khalil Gueye, liggéey bi ñu doon liggéey ci xasida yi, doon ko def ci émission yi jamono bii yëpp, di waxtaane xasida gi, di ci invité boroomi xam-xam, di ci soññee. Liggéey boobu nag xam naa moom la ñuy tënk tey incha allah. Kon su fekkee yaa ngi may dégg, Serigne Ibrahima ak Serigne Jiili Abdou Khadir Samb, ñu jege si ci barab bi incha allah. Kon mu mel ni kuréel Lamp Fall yi nga xam ne ay soppe lañ ci kër gi, di liggéeyal Lamp Fall guddi ak bëccëg, seen yitte yépp di Lamp Fall, ñoom it teew nañ ci barab bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Kuréelu Jeysun bu Masaalikul Jinaan ci njiital Sëriñ Moxtaar Jeng, moom itam mu ngi ci barab bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lépp lu ci mat a fàttalee incha allah, lépp danañ ko biral, jàllale ko bu soobee Yàlla. Kon Sëriñ Ibrahima Khalil, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke borom Tuuba, barkeb Cheikh Massamba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp, di nuyu bokki taalibe yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Ahmadul Bachir, xalif général kullu murit, di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko te kàttana ko te àggale yeneen ci daraja lislaam. Noonu nii lañu koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Mbakke, xalifatu Cheikh Massamba Mbakke, di nuyu jëwriñam di Sëriñ Mamor Mbakke moom Sëriñ Massamba, waaye di nuyu baax Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moo yor kàddu Sëriñ Massamba gépp, di ci toftal sunu jëwriñ bi Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Moussa Massamba, di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi. Xam naa ci kanam tuuti dinañ dikk ci délégation bi fi teewal Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Chouaib bi nga xam ne moom lañ dara jaalee liggéey bi, mu yabal fi mbooloo mu takku ànd ak ay bokkam. Bu ñu nuyoo ba noppi danañ ci ñoom, waaye dañuy nuyu jëruñu liggéey bu tedd bii, di ko ziar, di Sëriñ Aline Thioune mi nga xam ne mooy le président directeur général groupe Lamp Fall communication, di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ci sargal, ndax jotaay bii bu mënee am Yéeneem la ak itteem ak dogom ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax nu di ko jagleel nuyoo ak bokkam yi tedd yi mu àndal yépp, nga xam ne buñ ci tuddee Sëriñ Dam Fall dana yóbbaale bokk yépp. Waaye balaa ñu dugg nag ci sabab bi tax ñu daje fii, war a ñëw ci kilifa yi fi teew laata ñoo dugg ci liggéey bi ngir tënk, damay jox sama bokk di sama jëwriñ di Sëriñ Jili Abdul Xaadir Sàmb mu nuyoog bokk yi, ñu doog a ñëw nag ci jotaay tey bi ni mu war a tëddee ci ak tënk, su ko defee nag mën a jublu ci liggéey bi. Kon sëñ Jili, bismillah, tafaddal mashkuran.
Bokki jullit yi, bokki taalibe fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ni ñi ngi ko jagleel tëj xasida gu mag goo xam ni boobu ba léegi ñi ngi koy jàngat lu toll ci 5 weer, muy wakaana xaqan alayna nasrul muminin, muy xasida gu mag goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum mi ngi ko taalif ci dëkk bii nga xam ni mooy Gànnaar, ñu koy wax saxwatul ma, ñu gën koo xam ci xomaag, ci atum jaksasin, atum 1323 ci gàddaayu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bisub tey nag doon bis bu mag boo xam ni boobu ba léegi ñi ngi koy woote, ngeen dikk nag wuyi si, ñu di leen ci sant bu baax, di ñaan ci suñu borom mi dara tawul mu defal ñu ci ñu daje ci ak tawféexi Sëriñ Tuuba, te barke bi nekk ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin mu weesaare ko ci suñu kaw. Nga xam ne ñi fi teew ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dinañ ñëw ci tur yi insha allahu, sëñ Ibrahima dina ko lim. Kon ñi ngi nuyu yëpp, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, bàyyi seen itte yëpp, di bëgg nag ci teewaay bi insha allahu. Bu ñu dellu siwaatee nag danañ dikk ci xasida gi niñ ko jàngate ci diirub 5 weer yi ak niñ ko seddalee, indi tuuti nag ci taarixu xasida gi, indi ci tuuti ci lenn ci xar baax yi nga xamante ni moo ci nekk. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu borom nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje teeg tawfiqi Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ Jili Abdul Xaadir Sàmb. Kon xam naa ni ko sëñ Jili waxee rek, dañoo tàmbali woon ab liggéey, waaye laata loolu ñu ngi ndokkeel ñi teew ci jotaay bi ñépp, moo xam ñi ne ci biir saay bi la wala ñu koy topp en direct ci Lamp Fall, moo xam ci télévision bi la wala ci site internet bi de www.lampfall.tv wala via Facebook wala YouTube. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sargal parce que ndax bari na ñu nekk bitim réew, ñu bari fi ñu toll nii ci réseaux sociaux yi dañ koy topp. Waaye laata ñoo ñëw nag ci jotaay bi ni muy tëddee, sunu bokk yi tedd yi teew nga xam ni sunu boroom dogal na ma am lent ci ak ñenn ci ñoom, nga xam ne seen itte jëpp dañ koo jeexal ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, rawatina waar wii ñu fi dajale tey di xasida yi. Noonu leen di wax ahlan wa sahlan marhaban bikum, ndax ñoom bari aana ñu ma xam ci ñoom seen jëm waay lu ci ëpp néewaana ci sowu bi, ndax li koy waral mooy ñenn ñi ay daara lañ yor di jéem a barkeelu ci seen liggéeyu maam bu tedd boobu mu jëm ci jàngale ak yare. Kon noonu leen di ndokkeel bu baax, di ko teg ci loxol Sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Fàllu Soy bi nga xam ni Jotaay bii bu doxee ba agsi fii, lu jëm ci wàllu jokkale bi ak suñ diggante ak sëñ Abdou Samad Souhaïbou, lépp ci loxoom la ko tegoon, mu àndoon ko ak sëriñ Mahamadul Hafiz moom sëñ Abdou Samad Souhaïbou ak sëriñ Xalil, sëñ Abdul Ahad moom sëñ Xalil moom Cheikh Amadou Fadal. Waaye nag jëwriñu liggéey bi di jëwriñu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Amadou Bachir dafa yebal njabootu boppam ngir xam ne Lamp Fall ab gopp la ci biir toolam. Waaye xam gi mu xam ne liggéey bi ñuy def ci ab liggéeyam la bokk, moo tax mu yebal njabootu boppam ñu fekk ci njabootu sëriñ bi muy moom, ñu mën cee tudd sëriñ Maam Thierno Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, mu feggoo ak bokkam di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di taxawee liggéey bu mag bu tedd boobu muy académie Minane. Sëriñ bi ñoo ngi di nuyu te di leen ziar te di leen wax dal leen jàmm, ndax liggéey boobu moo tudd muy académie Minane te sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii di ko taxawee. Liggéey boobu ñu koy tàmbali boobu ma nga Tuuba, yaakaar naa tey àgg na fa sori. Kon day mel ni ñoom tool bi mooy seen tool, ndax Cheikh Ahmadou Bachir yitteem yëpp dafa jëmoon ci xam-xam, jàngale ak yar. Kon ñu ngi am mbégte mu rëy ñu feggoo ak seen mbokk di soxna Maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Muntaqa, nga xam ne tey ji ab daje la amoon. Tey jii dafa amoon daje bu mag, mu ne waaye bis bii ñu defal Serigne Touba ci xasida Wakaan Xaqan dana tax danaa toxal jataay boobu ànd ak samay bokk ñëw. Mbàkke loolu yëg nañ ko bu baax. Kon ci gàttal damay wax ne mboolem ñi ne ci salle bi bàyyi ñuy seetaan jotaay bi, baa di ko déglu, baa di ko topp ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk tudd nañ saw tur, jox la loxo, wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ma jublu wax mooy sunu yéene àgg na ci kenn ku nekk ñu jaar sa aw tur benn par benn, waaye bu ñu tuddee jëwriñ yooyu rek tudd nañ ñëpp. Léegi nag fi may ñëw ci délégation bu sëñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, su ko defee nag ñu ñëw ci sommaire bi nag mu tàmbali liggéey bi. Li ko waral jotaay bii biñ ko xalaatee benn bëgg-bëgg lañ ci am, maanaam genn jublu lañ ci am wala genn dogu. Ndax buñ seetloo ren la septième édition bi ñu tuddee ko xasida ak at mi, waaye nag liggéey bi mi nga tàmbale woon ci jàmbaar ji di Serigne Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu anhu, ñaan suñu borom doolu njëggalam ak yërmandeem sa taas ñu ci barkeem. Serigne Abdul Xaadir moom Serigne Cheikh Sidi Muxtaar teew na ci jotaay bi ànd ak Serigne Alhaaji Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ fédération Nooru Daarayni yi, teew ci jotaay bi. Ndax dafa wax ni daaw bi mu fiy jógee ñu nekkoon ci xasida ak Taysiirul Asiir, dafa ne fas naa yéene at mu jot fu ñu ko woote tey itam fekk ma ci réew mi te am mangant danaa ñëw ànd koy, ndax xam naa ne da ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Jiidi Mbàkke moom Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, jërëjëf ci xàmme ak ràññee boobu bile. Léegi nag délégation bàyyi ko Sëñ Abdou Samad, dañ ciy leeral tuuti rek ndax da koo mat. Ndax biñ ko defee jëruñu liggéey bi, biñ ñëwee da ci wax ak moom, fekk njëkk ñu waxtaan ci ak Cheikh Ahmadul Muntaqa, leeral ko liggéey bi, mu seere ko. Biñ dikkee fi moom dafa ne sëñ bi comme xas na koo dégg, man amatuma ca kàddu. Loolu la wax. Ku ne dégg na ni mu wootee it, ni mu wootee xeetu woote woo win wii bariwul, nga xam ne yéene moo mu ñëw taxawee liggéey bi seere ko. Waaye damay far dox ne ku ñu jox ndigal du tànnal boppam. Waaye nag Mu ànd kook magam. Damay wax ne délégation bi fi teew yépp ñoo ngi fi teewee ci turu sëñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou, mooy ñi fi teew ci turu sëñ Abdou Samad. Ñooñu ñii ñu gis ci kaw mboole seen dañ fay teewee ci turu sëñ Abdou Samad mu sëriñ Chouaïbou. Waaye nag mu ànd ak bis bi bokkam yépp, magam Cheikh Amadou Fadal moom sëriñ Chouaïbou, rakkam ni mu ko waxee ci woote ba muy sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou, na mu wootee woote ba ku ne dégg na ko, wax ne doy na ma ci lépp te mooy sama loxo. Lii genn ab pàcc la bu fi nekk, lii ab pàcc la bu fi nekk. Waaye fee ca wàlla sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Fall Chouaïbou ak sëriñ Aline Diop xitma di jëwriñu sëñ Abdou Samad moom di jëwriñu sëñ Amsatu Mbacke moom sëriñ Chouaïbou fii ci Dakar, ñoomee ña nga fee ca wàlla ak mbooloo mu takk, ñuy seere ñoom ñépp ne dañ fay teew ci ndigal seeni kilifa, waaye nag ci turu sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou mi nga xam ne moom lañu jëriñee liggéey bi. Léegi nag ñu daanele ko ci njabootu Baye Abdou Diouf, ndax at mu jot dañuy fàttaliku magi jàngkat yi. Daaw ñoo ngi ci doon fàttaliku sëñ Modou Dramé xasaay, yàlla yàlla jéggal ak yërmandeem ci barke xasida yi. Ren ñu ne dañ koy jagle sëñ Baye Abdou Diouf xasaayit, mu liggéey liggéey bu rëy ci njàngum xasida. Ñu def délégation bu takku jóge Touba, ñu mën cee tudd taawam di Baye Laxat Diouf ak doomam soxna Ami Diouf ak jarbaatam Serigne Cheikh Diop. Def nañ mbooloo mu takku jóge Touba ngir ñu fekkee si lii. Kon foofu dana doy sëkk ci aw taxaw la. Léegi nag ñu jublu ci liggéey bi, waaye ñi xamal mbooloo mi ne jotaay bi jotaay bi diine la te ñëpp xam nañ ko. Te Sëñ Muntaxa dafa fàttali woon ne nañuy liggéey Serigne Touba, jaamoo ko yàlla, jaamu yàlla liggéey ko Serigne Touba, te lii mooy lii. Moo tax ñu bëggoon waxtu timis bi fu mu jotee danañ taxawal liggéey bi, noddu julli wayal liggéey bi. Liggéey bi nag nii lay tëddee. Liñ fi dajale dafa jaaree ci émission Daaju Xasida, di benn émission ci grille programme Lamp Fall. Waaye nag sabab bi nag dëgg-dëgg nag sabab boo ci xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin, loolu seen jil dana ci ñëw. Xam naa ko ni ñu njëkk a def, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Jil Abdou Khadir Samb. Waaye laataa loolu ñuy leeral ci biir parrain yooyu ci biir Lamp Fall dafa am lu ñuy tuddee parrain Lamp Fall, ndax at mu jot dañ koy tuddee lenn ci ay secteur ngir lan ñu xam ne Lamp Fall ñëpp ñoo yemoo ci li ñuy liggéey ci barab bi. Daaw ñu ngi ko tuddee woon waa desk religieux bi, te Sëñ Xaadim Njaay kaay jiite nañ ko, mi ngi ci jotaay bi. Yoo ko jiitu woon, yoo ko jiitu woon. Ren nag ñu tuddee ko équipe technique bu télévision Lamp Fall ak bu rajo Lamp Fall ak waa rédaction bi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu information. Bu dee équipe technique télévision bi ne ki leen jiite mooy El Hadj Cheikh Guèye, bu dee rajo bi Serigne Guèye Mouride Sadikh, bu dee rédaction bi vi Abdoulaye Diop moo leen jiite, mi ngi ci jotaay bi. Incha allah loolu yëpp danañ ci ñëw ci kanam. Kon xam naa léegi dañuy def mooy dañuy jox seen jiidi mu defoon ñu rek benn tënk, maanaam benn fàttali rek, li ñuy wax tënk, benn fàttali ci xasida gi ñu fi dajale tey muy xasida Wakana Haqqan. Danañu ko tënkal ci li fi jaar. Bu noppee nag ñu déglu kuréelu Jaalibatu Maraaxib bu Cheikh Mansour Diouf bu Yoof, ndax xasida gi dañ ko def ñetti pàcc, ñoom ñoo war a jàng pàcc bu njëkk bi. Bu noppee danañ jox nag Serigne Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Cheikh Faty Fall mu Daaru Muxti, di kenn ci kuréel Al Wafa nga xam ne ñoom seen liggéey ci lii rek la jëm. Danañu tënkal ci ay minutes solo, maanaam dayob mbindum Serigne Touba, dayo bi mu am Waaye danañu indi ak jàngat ci xasida gi, waaye nag dina indi aslëf ci njariñu xasida gi. Bu ñoppee ci moom dañuy jox sëriñ Xalifa Buuna Fall bu Mauritanie Garak, nga xam ne barki démb la jógee Mauritanie ca Garak ngir ñëw fekkee ci liggéey bii. Xalifa Buuna moom mii sëriñ Buuna Fall mi daa jàngat Sëriñ Tuubaa mooy maamam. Ñu invité ko ci jotaay bi ngir barkeeloo liggéey bi sëriñ Buuna Fall ci Sëriñ Tuubaa ci moom. Di nijaay ci sëriñ Yankooba Fall mi nga xam ne kenn la ci liggéey bi. Su noppee nag danañ jox sëriñ Aliou Cissé bu sëriñ Abdul Hakim bu Ahlu Minam. Bu ko defee sëriñ Ahmad bu waxtaanee ca wàll wee, moom nag day dikk nag jàngatal ñu xaside gi, waaye ñun dongo yi nag suñu diggante xaside gi moom loolu la bëgg, ci la bëgg indi ñun dongo yi taxawaay bi ñu war suñu diggante xaside gi ginnaaw bi ñu ko jàngatee. Buñ ca noppee nag am na benn dossier bu ñu def muy benn reportage ci Baye Abdou Diouf mi nga xam ne dañu ko bëgg a fàttaliku tey te njabootam teew fi. Buñ ca noppee nag ci lañuy jox kuréel Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin, ñoom ñi nga xam ne juróom weer bi ñoo ànd liggéey bii ba tey war a nekk jotaay bu mujj bi, ñoom ñoo war a àggal liggéey bi. Bu loolu jàllee nag ci lañuy dem nag ci cérémonie religieuse bi nga xam ne dañuy jox kàddu kilifa yi nga xam ne ñoo sabab ñoo jiite liggéey bii tey kilifa liggéey bi. Kon noonu lay tëddee daara Wakana Haqqan nag, xam naa ca kanam danañ jikk ci ñoom ci seen taxawaay. Di nuyu baax sëriñ Gay Amar bu noko daa ci teewaayam, xam naa ci kanam dinañ ñëw ci des. Kon sëñ Jili dama lay bàyyi rek nga tënkal ñu xasida Wakana Haqqan ci tënk, ñu doog a ñëw ci des. Ñuy leeral bokk yi nag ne balaa sëñ Jili jël daaju xasida liggéey bi daa mat, tey nag dañoo ñëw ne di ko seere si, moo tax ñu mu tëddee nii ndax mii newuñu ko ci anam wi, waaye tey nag dañoo woo bokk yi nag ngir seere liggéey boobu, taataan nag ay kàddu ci kilifa yi ngir ñu mën ko yóbbul ngir waajalee ko déwén incha allah. Kon sëñ Jili bismillah, tafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Ibrahima Gueye, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Di xam leen rek moom la bokkal daaju xasida. Daaju xasida nag Yàlla def ñu tàmbali ko rek bi télé bi tàmbalee muy 1432, di dëppoog at mi nga xamante ni mooy 2011, nga xam ni boo ko seetee atum ren mooy nekk juróom-ñetteelu at. At mi ñu ko tàmbalee rek ci la ñu am xalaat di def xasida at mi, moo tax ñu toll ci lim boobu ren nekk juróom-ñaareelu at, ndax atum daaw jotul woon a am. Su ko defee nag ay xasaayit yu bari jaar na fi, lu demee ni jaalibatu maraaxib, lu demee ni mafatixul bisri, lu demee ni minanu baaxil xadim, lu demee ni taysirul asir. Atum ren nag ci lañ tànn xasida gu màgg gi di wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Su ko defee nag ngir ñi nga xamante ni dañuy dégg xasida gi te xamuñu ko, ñu am lu ñu leen ci xamal rek ni ko sëñ Ibrahima waxee, nga xam ni lu toll ci juróomi weer ñi ngi ko doon leeral. Kon tey ab tënk bu gàtt rek lañ ciy def. Su ko defee bu loolu jàllee ñi ñëw ci leeral leen juróomi weer yooyu niñ ko séddale woon. Kon ñaari pàcc rek moom lay doon insha allah. Su ko defee xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin dafa bokk ci alqasaid almuqayyada bil ayat alquraniya. Dafa am ay xasaayid yoo xam ne Sëriñ Tuuba daf ko tënkee ay ayatul quraniya, am yoo xam ne nag tënkeew ko. Yin ko tënkee nag moom lañ koy tuddee noonu, yim ko tënke woon ñu di ko tuddee alqasaid almuqayyada bi gayri ayati alquraniya. Wa kaana xaqan bii nag dafa bokk ci xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuuba ci ay aaya quraniya moom la ko tënke, nga xam ne dinañ ci ñëw. Su ko defee nag ku ne xam na ni bu ñu waxee xasida mooy loo xam ni dañ koo way. Xasida bii nag Sëriñ Tuuba mi ngi ko def ci baxru rajaz, nga xam ni boo ko seetee moo nekk juróom-ñaareelu baxru ci albuxuur shi'ri yi nga xamante ni moo nekk ci arab, toll ci 16, nga xam ne bi ci njëkk mooy albaxru tawil, Bi ci mujj mooy albaxrul mutadaarak. Baxru rajas nag boo ko xamul mooy fii abxuril arjaazi baxrun yashalu mustafilun mustafilun mustafilun. Nga xam ne noonu la ko sëriñ bi tëggee, tàmbalee ko ci wajjahtu kulliya bi xamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Kon ci baxr boobu moom la ko def. Waaye dëkk bi mu ko def mooy Mauritanie. Nga xam ne sëriñ bi nag jaar na fu bari ci Mauritanie, bokk na ci Tumtumoxin, bokk na ci Lumra, bokk na ci Sarsar. Waaye nag bi mu egsee ci dëkk bi ñuy wax Saxwatul Ma, nga xam ne ñi ngi ko gën a xam ci Xomaag, ci la ko def ci at mi nga xamante ni mooy ama jak sasin, atum 1323, di dëppoog 1905. Waaye nag weer wi mu ko def mooy weeru koor. Kon ci weeru koor ci la ko def, nga xam ni tudd na ko sax ci biir ay abyaat yu bari yuy wane ni sëriñ bi mi ngi def xasida gi ci weeru koor. Waaye bis bi mu ko def sax bisu alxames la. Waaye nag mu am nag sabab boo xamante ni sëriñ bi moo tax mu def ko. Dañ wax ni jamono yi Mauritanie dafa amoon jafe-jafe yu metti yoo xam ni dafa daloon ci ña fa dëkke woon, ay gàddinaar yoo xam ni benn jubóowuñu woon ci seen biir. Waaye tam mu am nag bekkoor bu metti boo xam ni dafa amoon. Bi nga xamante ne loolu am ma nag, ñu waxtaan ci seen biir wax ni am na wàlli bu mag boo xamante ni jamono yi mi ngi ci suñu dëkk bi di Mauritanie, di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ñu ne léegi nag dañuy def benn wafdu, benn délégation ñëw nag gaaral ko nag seen biir ndax mu ñaanal leen ci. Bi ñu defee noonu nag, fañ jóge nag sori lool, ñu dox ko ay fan yu bari. Waaye guddi gi mujj nag mu dëppoo guddi àllarba bët set di alxames, ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Ubay gént Sëriñ Tuubaa def xasida goo xam ni mi ngi ko tënki xarafi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Nga xam ne lii may wax boo demee ci alminaxul miskiya fil xawaariqil mbakkiya, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ko. Waaye nag sëriñ Bachiru Mbàkke ci Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim it bind na ko. Bi ñu xëyee nag mu nettali gént gi ñim àndaloon. Waaye li ci gën a yéeme, bi ñu dikkalee sëriñ bi wax ko ko rek, dafa daal di jug dugg ci biir génn xasida gi mu tooy xepp. Nga xam ne loolu la xasida gi tàmbalee di wane li nga xamante ni moo di xar baax yi ci sëriñ bi def. Moo tax nag ni mu ko tëralee moo di dafa indi ñetti aaya. Nga xam ne li ci gën a siiw nag mooy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, nga xam ne mi ngi nekk ci sootu Ruum. Suñ boroom wax ni wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fa jaa'u bil bayyinat fantaqamna min alladina ajramu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Nga xam ni boo ko seetee dafay toll ci 24 xaraf. Waaye sëriñ bi nag da koo baamtu ñetti yoon. Yoon wu njëkk wa mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, nga xam ni mooy matlau xasida gi, ba ci nafaytu iblisa li gayri abada fi shahri da wa kulla man lam yaabuda. Waaye nag sëriñ bi yoonu ñaaral bi mu tàmbaliwaat wajjih li man qad amanu wa aslamu wa axsanu muxjila man lam yuslimu, ba ci najjayta man bi yataallaqu naja min alshayatini fa shukri yasmaa. Yoonu naccel bi nag mu tàmbalee ko ci wajjahtu shukriya ila arrahmani almaliki arrahimi dil azmani, ba ci naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika. Nga xam ni kon mooy ñetti yoon yi nga xam ni sëriñ bi baamu na ko. Mu jëlaat na beneen aay boo xam ni ñi ngi koy fekk ci sootu Ali Imran, ci mujj gi sax sëñ bi wax ni fastajaaba lahum, nga xam ni suñu boroom dafa wax ni nangul naa leen seen ñaan. Sëriñ bi nag da koo baamtu nag ñetti yoon, yo njëkkoo baamtu ñaari yoon. Yoon mu njëkk bi mooy faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yas'udu bi dayri, ba ci minni lahu anfau hamdin wa shukur za xidmatin lil Mustafa al abdi shakur. Nga xam ne boo ko seetee day toll ci 15 way. Ñaareelu yoon bi nag muy faaraxtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya dhawi nubaaxi, ba ci Muhammadin salla alayhi bi salaam wasilati lahu wali qaadal kalam. Mu toll ci 15 tam, boo ko boolee muy 30. Waaye nag mu indiwaat beneen aaya boo xam ni mi ngi nekk ci sootu Sajda, muy falaa taalamu nafsun ma axfiya min xuratin Min xurati ayunin jazaan bi ma kaanu yamaluun. Nga xam ne loolu nag mooy cant gi, mooy pay gi. Waaye boo ko seetloo, sëriñ bi benn yoon rek la ko baamtu, tàmbalee ko ci farraxanil akrimu tafrixan yadum bi annani xillun wa xibbun wa xadim, ba ci bay bu mujj bi muy naajaaka abduka alxadimu za salah musalliman ala muzaxzixin qula. Boo ko seetee mu toll ci 48 way. Xasida gi yëpp kon nekk 150. Waaye nag sëriñ bi dafa baamtu adhabta ñetti yoon, muy adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan musliman muhsinan. Moo tax mu toll ci 152. Kon nii la sëriñ bi tënke li nga xamante ni mooy xasida gi. Madmun bi xam naa duñ ci sori ndax sëriñ Ahmadu dana ñëw leeral ko, waaye di nga ci fekk tawxiid bu wóor, fekk ci ñaan, fekk ci sant. Nga xam ni ñaan gi ni mu ko toftalee, ñaanal na ci boppam, ñaanal ci yonant bi, ñaanal ci yonant yi, waaye ñaanal ci nag xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ñëwee nag ci daaju xasida, muy xaaju ñaareel bi, ñu tënk ko rek, mooy dañ koo xaaj nag juróom-ñetti xaaj. Ñeenti xaaj yi ñu di ci dalal ay kuréel, ñeenti xaaj yi ci des ñu di ci dalal ñi nga xamante ni ñooy jàngum kenn. Waaye ci biir loolu nag ñu dalaloon ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne saa su ne dañuy ñëw di ko ànd ak ñun. Nga xam ne ku ci mujj rek mooy sëriñ Xaadim Njaay Kayaar, ñu di ci jaar di ko nuyu, di nuyu mbooleem desk bi nga xamante ni mooy desk religieux bi bootu ci ginnaawam. Sëñ Xaadim di borom xam-xam di ko baax, nga xam ni moom ñu ngi sàkko ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko, ndax ku am solo la ci yoonu murit. Alaaji Ndongo, sëñ Abdourahman, sëñ Asan, yëpp ñu ngi leen di nuyu. Su ko defee nag ñu tàmbalee ko ci bopp xasida gi mi wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, ba ci rudda makaidal ida ilal ida yaa man xabaaniya bi muxjilin ida, mu toll ci 18 way. Ñooru yoonu ñaaral bi ñu tàmbalee ci awsil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama, ba ci naajaytukal yawma wa amsi rajiya wali qadayta duna shakkin xaajiya, mu toll woon ci 20 way. Yoonu ñetteel bi ñu tàmbalee ci awsil li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fii man xumida, ba ci xulubu jumlati alladina aflaxu li yatawajjahat wa rabbil muslixu, mu toll ci 19. Waaye yoonu ñeenteel bi ñu tàmbalee ci ila alladina zalamuni qablu naxat madarrati kadaka alkablu, ba ci siiqa alladina taraku ibada li naari mimman lam yuti abada, mu toll ci 20 way. Yoonu juróomeel bi ñu tàmbalee ci taiba man araada an yanqudama abramahu man dayfuhu lam yudama, ba ci baraatul muxtaari laysa taxfa illa ala man bi nakaalin yuxfa, mu toll ci 19 way. Yoonu juróom benneel bi ñu tàmbalee ci lil Mustafa wajjahtu maaxa sarafa li gayrina iblisa wa huwa sarafa, ba ci ajru alladi ma indahu la yanfadu wasala li wa ma taraahu nafadu, mu toll ci 20 way ak benn. Yoonu juróom ñaareel bi ñu tàmbalee ci xidmatu xayril aalamina ahmada alayhi taslima karimin xumida, ba ci zintu qasidati tihi shukura walam tazal ya maliki shakura, mu toll ci 19 way. Yoonu juróom-ñetteel bi nga xam ne moo ci mujj, ñu tàmbalee ko ci akramtani ikrama man ma sha faal wa kullu ma aradtahu min kan faal, ba ci bayit bu mujj bi muy naajaaka abduka alxadimu daa salah musalliman ala muzaxzixin qula, mu toll ci 16 way. Nga xam ne kon nii lañ ko tërale ci juróom-ñetti émission, mu toll ci 5 weer. Mu am solo lool ndax liñ ci seetlu moo di xasida bu ñu indi rek ci daaju xasida dafay mel ne nit ñi jamono boobu lañ koy gën a xam, nga xam ne dañuy jug nag dem wuti ko, di ko gën a bëgg, di ko gën a gëstu. Nga xam ne def nañ ci takk sax Minanul Baaxil Xadim bi ñu ko defee at mooma, am na ñu doon jaay téere bi, waaye dafa mujj sax jeex ci ñoom. Nga xam ne kon émission la bu am solo boo xamante ni xam naa bu ñu dellusee sax incha allahu niñ ko tëralee dees na ci jaaraat ba mu gën a leer. Kon ñi ngi nuyu ki nga xamante ni mooy jëwriñ di sëriñ Alioune Thioune, di président directeur général bu Lamp Fall, nga xam ni lii yëpp moom la. Sëriñ Daam suñu mag ñi ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp. Kon Seydina Ibrahim, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon a rek leeral ci xasida gi.
Sëñ bi, xam naa bala ñoo jàll, xam naa ñi ngi waaj pour noonu, des na ay simili yu néew rek. Sëñ Jili, léegi xam naa da ngay leeral xasida gi tey ñetti bunt yi.
Bu njëkk bi fan lay tàmbalee ak fan lay yem, ba ca digg ak ba ca mujj, ngir ñiy ñëw ñu xamaale ko noonu.
Xam nga xasida gi, jërëjëf Seydina Ibrahim, muy lu am solo. Boo ko seetloo dafa toll ci 152 way, nga xam ne ñaar yooyu leeral naa ko, muy ñetti azhab tey moo ko waral. Su ko defee nag kon xaaj bu njëkk bi dañuy tàmbalee ci matlaaw xasida gi rek, muy wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, ba mu am 52 way, nga xam ne bi ko juróom fukkeel ak ñaar foofu la ñuy yem. Tàmbalee nag ci juróom fukkeel bi ak ñett ba ci 102, tàmbalee foofu nag ba ci 152, nga xam ni mooy bayit bi nga xam ne moo ci mujj, muy naajaaka abduka alxadimu za sala musalliman ala muzaxzixin qula. Kon Seydina Ibrahim noonu lay demee, ndax boo ko seetloo 150 boo ko divisé ci digg bi day mel ne 50 50 lay doon, waaye xaaj bu njëkk bi nag 52 lay doon, xaaju ñetteel ñaareel bi 50, xaaju ñetteel bi 50. Kon noonu lay demee, nga xam ne kon kuréel bi noonu la ko war a jàngi.
Fii nga xamante ni tey dañ fee daje di tëj lii nga xamante ni mooy daaju xasida. Nuyoo bi nag ak ziar bi ma teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mourtada mi toog, Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Cheikhul Khadim, mu tegal nu ko ci loxol Cheikh Muntaka Ibnu Cheikh Amadou Bachir, xalif général des Mourides. Maa ngi leen di ñaan yéen ñépp ngeen ni Yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér, mu àgg ci njabootu Cheikhul Khadim gépp. Di nuyu nag mboolem kilifa yi nga xamante ni mooy ahlu Mbàkke ak ahlu Mbusoobe ak ñi nga xamante ni kenn ku ne Yàlla jox na la cëru lislaam. Indi leen nuyoo sama jëwriñ muy Alaaji Mbàkke yu fay mi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër. Bi ma wooyee fekk man maa ngi jóge Poroxaan, fa laa julli tisbaar, mu ne ma noo mën a def rek Aliou nay man maay moom. Te bis boobu ginnaaw sëriñ bi danoo jox Noël bu neex muy Sëriñ Muntaka ni le 20 septembre lay ubbi jumaay Masaalikul Jinaan. Kon na ñépp ne jërëjëfe Sëriñ Touba. 20 septembre boobu nag moom ci la ne mu ne ma yaay man maa yow maa la yebal yàgg jili ñang ngeen dem neel Aliyun murid saadix ba, neel Aliyun jàmbaari lislaam ja, neel Aliyun ki dul soppeeku te lim bëgg bëgg na ko ba noppi, ne ko maa ngi koy siyaare ci bis bu tedd bii. Man nag li ma jaaxal mooy dañ ni mooy septième édition, noo ngi ci septième mois, tey la septième jour. Mbir dama ni ñoo ngi ci septième édition, noo ngi ci septième mois, tey la septième jour. Kon yaakaar naa ni li nu bëgg lépp Serigne Touba dana nu ko defal. Kon ci daraje xasida googu di wakkaana aqan alayna nasrul muminin, nga xamante ni lu waay wuti ndimbal te wute woo ko ci Sëriñ Touba, jàpp naa ne xamoo li xew. Ndax ginnaaw wakkaana aqan alayna nasrul muminin moo musal waa gànnaar. Kon naar yi sëñ Bamba leen dimbali. 1914 moo dimbali tubaab yi France, sëñ Bamba ko dimbali ci 1914, dimbali Arabie Saoudite ci 1925. Waaye ñun fan la ñu war a wute ndimbal furul ci Serigne Touba? Gaa yi jóg leen taxaw ne leen jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba. Kay jërëjëfe Serigne Mourtala. Ki dimbali Mauritanie ci xasida gi, dimbali waa France jox leen di soldaar, dimbali Arabie Saoudite.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon yaakaar naa ne kooku war nañoo bàyyi xel ni bu dee ndimbal moom la ko Yàlla jox.
Jërëjëf sëñ.
Léegi nag ma gàttal kàddu gi rek. Sëriñ Alioune, man damay ñëg te maag yow nooy ànd ba ci kanamu Sëriñ Touba. Lii nag man maa xool ni Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké bàyyi Cheikh Mourtala mi moo ni ku liggéeyal Sëriñ Touba de murit yee la war a fay. Te xool naa ni am na ci jàmbaar yoo xamante ni liggéeyal nañ Sëriñ Touba te man murit laa. Ma bëgg ñu dimbali ma rek wool ma Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar mi nga xamante ni boobaak léegi moog Sëriñ Jili mi ñi ngi ànd xasida gi. Ma ñëw rek mu ñëw jël lii addiyee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Xam ni moom liggéeyal na Serigne Touba, murid yee ko war a fay. Waaye maa ngi ñaan nag Cheikh Abdoul Ahad, nañ ko jox Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoul Ahad mu jox ko. Nag ko solal, waaw, wax na dëgg, solal ko ko, nag ko jox. Waaw, nañ ko jox Serigne Mourtada mu Cheikh Abdoul Ahad mi ma yónni woon Abidjan barki démb. Waaw, Serigne bi solal ko ko. Kii liggéeykatu Serigne Touba la goo xamante ni ba mu nekkee ci Lamp Fall ak léegi ba tey mës a yàq dara. Ñépp d'accord nañu Serigne Khadim Ndiaye murid saadix la. Ah gars yi, waaye def leen ni, waaye ñépp d'accord nañu Khadim Ndiaye murid saadix la, waaw. Waaw, bi ci des kii ba ciy teg Serigne Alioune, muy Serigne Mamor Mbacke xam sa diine, nga xamante ni ñépp d'accord nañ ni moom murit la. Léegi damay jël murit bu mag bi muy Cheikh Mansour Diouf mi teewal Serigne Touba ci Yoof ak Ngor ak Wakaam, mu joxal ma ko Serigne Mamor Mbacke xam sa diine. Mbubb yi nag Poroxaan laa ko tàmbali woon, 1000 mbubb la.
Xam naa Sëñ Jili Samb day nangul sëñ Mamour xam sa diine.
Ah.
Sëñ Jili mën naa nangul sëñ Mamour xam sa diine.
Acca, wàccal fële ci sëñ Mansour, sëñ Jili nangul sëriñ, waaw, nangul ko ko.
Jërëjëf sëñ Modou.
Waaw, am.
Sant nañ bu baax ci yéene ji.
Waaw.
Ndax yéene la joo xam ne yàgg nga koo, yàgg nañu koo waxtaanee. Waaye nag da ngaa waxoon ne bis bii nag nga ñu defal xaside yi, te xaside yi mooy Cheikh Massamba, nga ne moom nga tànn pour nag terale ci jëwriñu Serigne Touba yi. Ñoo ngi ci am mbégte mu rëy ci turu Sëñ Aliou.
Waaw.
Ñu ngi lay jotal ak cantam ak i ñaanam ba li nga yéene liggéey sëriñ bi ci toolu lislaam bi, suñu bon defal ci lu ko wépp njort. Jërëjëf Samb.
Jërëjëf, maa ngi àndoon ak Serigne Jili Ñang, ñun ñëpp ñu teew fii di sant nag murid yi, di leen wax ni damaa jóge Poroxaan, te ku ne xam na ni nga jóge ci barab ànd ak koor, te boobaak léegi xaw a laxasu day xaw a kéemaane.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ko defee kon ñu maase teewlu kuréelu Jaalibatu Maraaxib, ñu jàngal ñu buntu bu njëkk bi. Sëriñ Chouaib, bismillah. Ñu maase déglu, bismillah.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلنعتزل كل عن الملام. هتمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء ورسليا من حمدا. هدي الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت لم يعبدا إلى النبي هدي الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام على النبي محمد والآل سل وسلم واستجب سؤالي لمن تغت ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باغيا جعله مختارا نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بي تسليم واسكت كتبيا نافع صل ولتسلم في احترام على النبي والآل وصحبه الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي والآل والحمد رد مكائد العدا إلى العدا. يا من خبا لي بمهجل العدا أوصل لكل لمسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني السلامة لكل مؤمن وكل مؤمنة أو للبشارات لصف منمنة مدا لكل محسن ومحسنة على بشارات ترى مستحسنة وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون خاجي منك بلا هد ولا تخاجي نفيت إبليس لغيري أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجل من لم يسلموا كوين لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة تزحزح الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء نابع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظ ذو الأمة خير المرسل أن الذين كفروا بالرسل قل لهم النصر عزيزا عاجلا عاجلا وآجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد عن ذوي الإسلام الركون إلى إداك وعن السكون على النبي والرسول الملتهب صل وسلم يا مبيد من جهد للمنتقى والآل وصحب الكرام. أوزي سلاميك وجلي بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدم. ناجيتك اليوم وأمس راجيا هديت دون شك خاجيا أوزن لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من خمدا نصرا عزيزا يشمل الكبار ما صغار رلهم من بارا زن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين كانوا من المدى رافع بر فالكتاب والفروع مع الأحاديث سيا برو آتيتني الجميع دون السلب ولي تقول سغلا والتلب لي أوصل الذي أريد وانفعي بي الورى يا مغنيا عن مدفعي ما تخص الدر لي بالمنتقى وقلت لي ما ودوا ذو التقى وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد للصالحين النجبا مددت لي مدد من لا يخفى عليه سيف جدت لي بالعفا نفيت كل لمن خلاني فهرب لما يسوء دواما ذاك رب يا الله يا رحمن يا بصير خادر يا رحيم يا نصير نجيت من بي يتعلق معه من الصيادين فشكري أسماء نجيت من بي يتعلق معه من الشياطين فشكري أسماء وجهت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأكوان وجهت زوري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأسمان كرمني بموضعي وبلدي مكرم بأمن ذا فالخلدي كرمني بموضعي وبلدي مكرم بأمن ذا فخلدي كرمني بموضعي وبلدي مكرم بأمن ذا فخلدي.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax waa kuréelu Jaalibatu Maraaxib bu Cheikh Mansour Diouf, di am mbégte bu baax ci njàng mi, di ñaan barkeb xasida gi suñu borom wisaare ko ci réew mi ak ci àdduna bépp ci barkeb Serigne Touba. Di nuyu nag bu baax Serigne Modou Diop, di kenn ci waa Yoff, nga xam ne moom la waa kuréel gi doxale woon seen diggante ak waa Daaju Xasida. Ñu leen di seere sunu cant ci moom bu baax a baax. Sëñ Abo seen, jërë ngeen jëf. Bu ko defee ñuy dem rek maas yi ci toog fa ñu toogoon te rek mën a woy liggéey bi. Xam naa dañuy waajal sëñ Ahmadou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mourtada moom sëñ Cheikh Faty Fall bu Daaru Muxti, mu tënkal ñu tomb bi. Waaye laata loolu ñu ne xam ne sëriñ Ahmad Saxiir, sëñ Ahmad Saxiir Mbay teew na ci jotaay bi di wëllëre ci sëriñ Aline Thioune.
Noo ngi koy ndokkeel bu baax te di ko wax dalal ak jàmm. Di nuyu baax soxna Asta Mbàkke moom sëñ Xaadim docteur, di kenn ci Lamp Fall ak délégation bi mu àndal yépp. Bokk na ci soxna Yaasin Sëy ak mboolem ñi mu àndal. Defe naa soxna Yaasin Sëy ak soxna Madu, noonu la, ak soxna Madu, ñu ngi leen di ndokkeel. Waaye nag di ziar nag délégation bàyyi ko Touba Parcelles ci njiitalu sunu wayjur soxna Gaas Fall ak sunu yaay soxna Ndey Diouf, di wayjuru sëñ Amsatu Gueye. Bi nga xam ni moo taxee woon initiative bu am solo muy Gindi, série bi ñu tuddee woon Gindi, te El Hadj Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy le responsable technique de la télévision réalisé ko woon. Yaayam teew na fi muy soxna Ndey Gueye. Ñuy ñaanal baax sëñ Amsatu Gueye, suñu borom doon njéggalam ak yërmandeem, ndax liggéey bi bi ñu koy ibbi seen kuréel ñoo ko ibbi woon. Kon ñoo ngi nuyu sëriñ Jibril Gueye, di tagg nuyoo waa daara ci loxoom, di nuyu suñu baay baay Cheikhou Gueye, waaye nag di nuyu suñu baay baay Cheikhou Mbow, du wayjur soxna Adja Xuja Mbow, moom jotaay yëpp day ñëw di ko ànd ak ñun. Délégation Touba Parcelles nag wax naa léegi ne soxna Gaas Fall moo ko jiite ak soxna Ndey Diouf ak soxna Seynabou Thiam, moom teew na fi ci turu Ahlu Minan, waaye teew na fi ci turu Touba Parcelles. Soxna Maguette Diop ak soxna Ndaata Ndey Sarr, ñoom ñëpp mboole seen ñoom bu ñu mësaane ñëw daaw ma leen kii, ñu ne ma nag yaa ñu taxaw ñëw, kon dee ñu bàyyi xel, kon bàyyi naa leen xel. Kon sëñ Axma, xam naa mën naa jege si feggoo ak sëñ Jël Abdou Khadar, moom nag dafa bëggoon waxtaanee ak ñun ci bind bu am solo mu jëmoon ci sëriñ bi dayob mbindam. Dafa ñoo bëggoon, dafa ne balaa ñu wax ci xasida nañu wax aslëf ci dayob mbindam, bu ñu noppee ñëw aslëf ci xasida Wakaana Xaqan ak njariñ yi. Xam naa nag dañ ko xayma woon ci 30 minute, waaye ku ne xam na ne jotaay bi yéexe ga ci am, xam naa du ñàkk buñ ci amee ndigal ñu tënk ko ci 20. Bu baaxee ba baax ñu baaxal ko, bu xatee ba xat ñu xool ko rek. Kon sëñ Ahmad, bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yi ci jataay bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Koso mu Seex Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla yàggal ko te kàttanal ko ba li mu yéenee liggéey lépp mu sottal la ca mën a sotti lépp rek ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, ci lu gàtt ni ko sëñ Ibrahima waxe, dañuy waxtaan ci lu aju ci xasiida gii di Wakaana Xaqan Alayna Nasrul Muminina. Waa Lamp Fall FM, ñu waa Lamp Fall rajo bi ak télé bi yépp, ñu leen di ndokkeel, di leen ndokkeel ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal, te ku fi teew yëg na ci xolam njariñ ak jeexit ju wér yoo xam ne jataay bi jeexital na ko ci ñoom. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla mu ndongu ko Te bégal ci sëriñ bi di siyaar Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi ak kilifa yépp rek. Bala ñuy dugg ci xasiida gi ak li ñu déggee ci li ci biir xasiida gi, dañoo waxoon ne nañ tàmbali tàmbali bu gàtt ci mbindum sëriñ bi ak barke bi ci ne, màggaayu mbind mi. Bu la neexee, bismillah.
Bismillah, ñu ngi jégalu ci dog-dog bi, ngant la rek moo tax ñu taamu woon mu toog ci toogu bi, su ko defee mu gën a mën a matale. Kon ñu bàyyi rek, ñu nekk tuuti rek, Sëriñ Momar Ndiaye defar micro bi rek, su ko defee ñu jox sëñ Ahmad Mbàkke mu woy léegi. Bismillah.
Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ni ñu waxee rek, bala nu dugg ci lu aju ci jëmmi xasida gi, dañuy wax tuuti ci mbindum sëriñ bi ci boppam ak barke bi ci ne, ak jeexit ju rëy ji ci ne, ak doole ji ci ne, ak màgg gi nga xam ne moom la mbind mi màgg. Te loolu sëriñ bi waxal ko boppam. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa Yàlla defal na ko ci mbind loo xam ni defalu ko mbindeef. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, moo wax ne: ana la ni fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini. Yàlla defal na ko ci mbindam. Yi nga xam ne moom la ko suñ borom defal nag ci mbindam yu baree bari la. Am na ci yoo xam ni manes na ko junju rek. Xam ngeen ne bala noo dugg sax ci wax ji, sëriñ bi wax na ci majmuwa bi si Abdullah dajale woon, am na fu mu wax ne bu ngeen toogee ak ñi nga xam ne zahir kese lañu xam, dee leen wax ak ñoom ca lañu xam. Loolu nag tënk na murid yépp ba li nga xam lépp doo ko sañ a wax. Waaye Yàlla def na itam sëriñ bi léppam am na ñaari wet, am na wetu sariya ni mu amee geneen wet goo xam ne wetu baatin la goo xam ni xëy na sëriñ ba kese moo ko xam ak boroomam ba nga xam ne moom la ko seqal. Yii feeñal màggug mbindum sëriñ bi yu bare bari la. La ca jiitu mooy sëñ bi lim bind lépp da ko génnee ci biir alquranul karim. Wax yug suñ borom gi, muy waxi suñ borom ji, ca la sëñ bi balluloo, ca la génnee mboolem lim bind. Loolu moo ko wax, wax ne: atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Kon li mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yépp ci biir alquran la ko génnee. Loolu it mënees na ko déggee ci li mu wax ne lubbi munawwarun bi nuuril waxyi, maanaam xelam Yàlla da ko leerale ci leerug waxyu gi. Moo tax nga gis xasida yi ëpp lu bari ci xasida yi bokk sëñ bi tënkee ko ay aaye alquran. Bokk na ci itam màggaayu mbind mi ak sellaay bi, liñ ci mën a jàpp mooy daray caaxaan dafa jegewul mbind mi wala lu dul noona, lépp dafa sell. La waykat ya daa dugal ci seeni way sax ci luy nuru caaxaan ak wax joo xam ni amulul njariñ, amul njariñ bokk, loolu sëñ bi da ko seppi ci ay wayam. Dafa wax ne: lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabatiya Wali kitaabati ridaa u yanjazib. Wax na ne xayyabtu andaami an il fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, xayyabtu andaami an il taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Yi waykat yi daa dugal ci seeni way di ko tàmbali ay way muy xësal, sëñ bi dafa xam ne moom sellal naa samay way wëlis loolu. Moo tax mbindam yooyu yëpp amu ci, muy mbind mu sell moo xam ne Yàlla kese ca lay dellu ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mën nañ cee wax lu baree bari, waaye dañuy tënk rek. Njuumte it amu ci, lépp wér te wóor. Sëñ bi waxal na ko boppam, wax ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaqin kafaaniyal ida wal lahwa. Yàlla musal na ko ci njuumte ak wax loo xam ne bokkut ak la wér. Li sabab nag lépp wér mooy lépp da ko tànqe ci al-lawxul mahfuz. Sëñ bi wax na ne buy bind ëlliwo ji biy bindee mi ngi janloog lawxul mahfuz. Waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa. Loolu wax na ci lu baree baree bare. Nee na lim bind lépp da ma ngay tuxoo fa lawxul mahfuz. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Ne ku am xel sax du werante ci ne mbooleem li mu bind ma ngay tuxoo fa allawxul mahfuz. Kitaabati min lawxihi tantaqilu. Wax na ci lu bare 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 bare. Sëñ bi àgg na ci wax ne Yàllaa ko defal sañ-sañ ca lawxul mahfuz. Makkanani fi lawxihi wal qalami wa minhuma yaxudu ilman qalami. Mu cay jël di ca soppax niku na mu ko neexee. Loolu sañ-sañu suñ borom la mu may ko ko. Léeg-léeg sëriñ bi wax ne baat yi samay baata, waaye maanaam yi ca lawxul mahfuz la jóge. Loolu ci xasidaan gi mu tënkee fa taqabbalaha rabbuha, wax na ne kataba allahu tabaraka wa taala anna hadihi alqasidata min qilaami naazimiha lafzan wa min allawxi almahfuzi maanan. Waaye léeg-léeg mu ne maanaa mi ak baat yi yépp dañoo maase bàyyi ko fa lawxul mahfuz. Aktubu naaqilan min allawxi alxafid maanaaya ridwanul ali wala fiid. Àgg na sax ci wax ne mi ngi muslu ni muy musloo ci seytaane, noonu lay musloo ci sikk sàkka ci ne lim muy bind lépp ma ngay bàyyi ko ci lawxul mahfuz. Léeg-léeg mu wax sax ne xalima gii may binde de xalima ak suñu borom tabaraka wa taala. Yanqaadu lil ilmu min allawxi alqalam, alqalam qalamuhu wa ma naxat anhu zulam. Loolu moo tax mbindam lépp di leeru kese. Wajaal tawaalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leeru kese la moom mbindum sëriñ bi. Ndax la ko waral mooy dafa jóge ci bëbbug leeri suñ borom yi nga xam ne mooy sotti ko ci xolub sëriñ bi. Lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi. Lu may bind maa ngi koy binde ci bëbbug leer yi nga xam ne moom la Yàlla sotti ci sama xol. Mooy li mu wax ne wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astianuura. Moo tax seytaane ñemewu ko. Sëñ bi wax na ne sama mbind day dàq seytaane. Nafat qasaidi laina wal xiyal mugniyatan an alxisaabi wal kiyal. Sëñ bi wax na ni seytaan day daw sama mbind. Farra haraba min shi'riya iblisul marid, iblisu farra saakiya ila siwaaya baakiya. Sëñ bi wax na ne yemul ci di daw moom seytaane, waaye day ànd ak tiitaange ju rëy ju rëy rëy lay ànd bu janloog sama mbind wala mu séen ko wala mu dégg ko, day daw xel yu metti boole ko tiitaange. Xaafa lainu min kitaabati fala yaqrubuni fa qasduhu li afala. Yemul ci loolu, dafay jooy bu déggee wala mu janloog mbindum sëriñ bi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne iblis ak mboolem seytaane yépp bu ñu gisee sama mbind wala ñu janloog moom dañuy jooy, moom day jooy, moom iblis daw. Bu ko defee rasul lay nag day bég ngir li mu toroxal iblis, iblis di daw. Tabassama al muxtaaru min jinaasi mundu bada bihi bukal xannaasi. Muy mbind moo xam ne Yàlla daa nangu lépp.
Sëñ bi wax na ne, xam nga ba mu nekkee Mauritanie la bindoon waxam jooji, wax ne lu dul maanaam wax ne bi mu demee ci géej gi bi mu demee ci géej gi la tàmbalee foofu ca géej ga ba ci mujj gi lépp Yàlla nangu na ko. Foofee la ko wax ci Mauritanie. Waaye mujj gi gis nañ mu wax ne wa kulli qabila, wax na ko ba tey, sabata anna Allaha kaana lii bila suu'in wala durrin wa kulli qabila qabila Rabbul aalamina kalimi wa sarra xayral aalamina qalami qad baana anna Allaha lam yalidi wa lam yulad wa minni taqabbala al qalam. Yàlla nangu na mbooleem li mu bind. Qabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fi daaka aama lasas maxawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xidami taqabbala. Nga xam ne mbooleem li mu bind te liggéeyal ko sëriñ, te liggéeyal ko sunu borom, liggéeyal ko yonente bi, Yàlla nangu na lépp. Yëmut ci loolu, Sëriñ Tuubaa li fees bëtam bariwut. May gu ñu ko may da ngay gis mu ñaanaat may yu ëpp doole yooye. Te wax na ne Yàlla defal na ko ci mbindam lu kawe njortam, loo xam ne moom mësutu koo xalaat sax. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni wa danna gayri yaa azimal manni. Mbind mu rëy la. Àgg na ci wax ne mbind mi lu ma ci bind rek day yéeg dem ca arasi suñ borom ja. Minni lahu qasaidi wa rufiat lil arshi wal kursi wa hiya nafaat. Lu mu ci bind rek day yéeg. Wax na ci lu bare bare bare, inna qasaidi ilal arshi taxat. Te loolu mooy li Alquran wax ne ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wal amalu saalixu yarfau. Sëriñ bi wax na ne lu dul Alquran ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ca wér, mbindam moo ko féete kaw. Te loolu mi ngi ci majmuwa bi Cheikh Laat moo mooloon, te ne wax ne yonente bi moo ko bindub leetar, bu ko bindul leetar it moo ko wax loo xam ni da ko sëñ bee ko bindaat ne ko yaa Ahmadu uusika bi mutaalaati alkutubi allati qaadaha Allahu taala ilayk li an laa yadia al ilmu alladi qaruba inqiraadu ahlihi wajcal ma katabtahu fi rabbika wa fiya shawahidan bi annaka abduhu wa xaliluhu wa xabibuhu taala wa bi annaka xadimi wa xalili wa xabibi wala taktub shay'an ba'dahu fa innahu ahabu ila Allahi taala wa ilayya min gayri alqurani wal xadis. Yonente bi moo ko bindub leetar ne ko yow Ahmad, téere yi agsi ci yow na nga ko yër te jàngalewaat ko, ndax léegi xam-xam jeex. Ne ko nag li nga bind ci man bind ko ci suñu borom, loolee na nga ko def mu lay seere ne yow jaamub Yàlla nga buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te na nga xam ne li nga bind moo gënal Yàlla, moom la Yàlla gën a sopp ci lu dul Alquran ak xadis. Man mii Rasulullah, lu dul Alquran xadis it moo ma ci gënal. Loolu sëñ bi wax na ko ci lu bare bari. Inna kitaabati lada llahi ahab mimma kathirin min ibadatin tuhab. Wax na ci lu bare bare. Moo tax mu kawe mboolem xasaayid yëpp. Kitaabati wala qasidati faaqat qasaid al kiram. Àgg na ci suñ borom da koy puukarewoo, mooy da ciy bëgg di wax ñi gën a kawe ci jaamam, di leen wax nen xool leen sama waa ji lii mu bind. Te loolu dana ko def ak yonente yi. Baaha bi xattillaahu kulla mursali. Dana ko def ak jëfi saxaaba ya. Baaha bi xattiya fiaala saxbi. Dana ko def ak nit ñu baax ñépp. Baaha bi xattiya ibadallahi alsaalihiina allahu muxzillahi. Dana ko def ak kuréelub Yàlla ba gën a kawe. Sëñ bi wax loolu lépp, wax na ko. Moo tax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi day bëgg ci mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ bi wax na ne su may bind rasul lay day muuñ. Ida katabtu tasama al muxtaaru. Waaye dafa wax ne mbind mi nag moo raw kënu ci Iblis. Kitaabati tubashiru al mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Léeg-léeg sëriñ bi wax ne rasul lay weesu na muuñ, waaye day xaqtaay. Adxaka rabbi rasulallahi bi xattiya al muxzi aduwallahi. Moo tax muy yëngal xoli ambiya yépp. Haajat qasaidi qulub al ambiya maa al malaikati inda rabbiya.
Di yëngal ñi yenu aras, muy malayka yi gën a kawe. Haajat qasaidi qulubal xamala lil arsi wa hiya busharun lil kamala. Di yëngal xoli malayka yépp. Haajat qasaid, haajat quluba jumlatil amlaaki qasaidi bi nuuri dil aflaaki. Di yëngal mboolem kuréeli Yàlla yu kawe yi nga xam ne nun xamuñu sax ñum doon, ndax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu, ni ko suñ borom tabaraka wa taala. Haajat makatibi qulubal jundi wa dikruhu alxakimu kanzun indi. Loolu sëñ wax na ci lu bare bare ba àgg ci nit Yàlla yépp yu baax yi te amul cër ci Yàlla, mbindum sëriñ bi day yëngal seen xol. Képp ku am dara ci texe itam, mbindum sëriñ bi dana yëngal sa xol, yëngatug mbégte ak màggal. Noonu la ko noonu loolu lay demee. Loolu sëñ bi wax na ci lu baree bari ba ci aras mu màgg ma. Sëñ bi wax na ne da ko yëngal, di ko bégloo. Yëngatu bi liñ ci jublu mooy bég. Arab yi bu ñu waxee ne fulaanun ihtazza lil marakib lil makarimi, dañ ci jublu ne irtaaxa ilal makarimi, bég na rek, màggal na ko, jox na ko cër. Gis nañ Sayyidina Muhammad waxoon ne Saad ibnu Muaas bi mu génnee àdduna, ihtazza al ars, anna al arsa ihtazza li mawti Saad ibni Muaas. Kon moo tax ñuy gis murid yi itam di bég ci mbindum sëriñ bi ba muy jeexital ci ñoom, jeexital bu ñëpp gis. Way kese rek day jeexital ci doomu aadama. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu masaa di dem, ñu yor ay giléem, am na waaju ko daa wommatal giléem yi ku ñuy wax Anjasha. Bu masaa di wommat day wayantoo ay way, ñu gis giléem yi dañuy yokk seeni jéego, te giléem yi ci la soxna yi daa war. Mujj yonente bi ne ko: rifqan bil qawaariri yaa Anjasa. Beneen riwaaya ne urfuq yaa Anjasa way xaka bil qawarir. Kon nag mbindum Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek gis nañ way jeexital ci moom. Kaab ibnu Zuhayr keroog ba muy tuub bind xasidam googu, baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamu nithraha lam yufda makbuulu. Ba mu ñëwee wax ko ci jàkka ji, yonente bi daa futti mbubbam jox ko alayhi salaatu wasalaam. Gis nañ sëñ bu mag bi Cheikh Sidiya Baba, baabul Cheikh Sidiya, keroog bi mu waxee ne yarda ida jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha. Sëñ bi dafa wax ne al aana madaxana, da cee bëgg moom sëñ bi. Kon way day jeexal. Ginnaaw nag way yi ñeneen ñooy jeexital ci mbindeef yi, rawatina waxi sëñ Tuubaa ji nga xam ne dafa wax ne moom qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Wax joo xam ni neexiit bi ku musut neexiit luxal arabiyya mëne su la ko expliqué, mën nañu la ko wax ba nga dégg ko. Moo tax yowmal xiyaam bu ñu demee xóorul ayn ya, jigéen àjjana gën a kawe, dañ ko fay wayantoo di ko jàng-njàng mu neex, di ko daaj. Wa bi xurufi tataganna al xuuru, wax na ko ba tey. Mbind moo xam ne lépp a ngi ci, xam-xam yépp a ngi ci itam. Damay bañ a guddal. Maqaama yi itam sëñ bi nee na mi ngi ci. Moo tax jeexit ji muy def ji sëriñ, sëriñu tërbiya bu matub sëriñ, li muy def ci taalibe noonu la mbindum sëriñ bi di def ci ab murid. Kitaabati faaqat suyuqa tarbiya ak kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan, da leen di wommat.
Waaw, ku xasida teral da nga jox sëñ bi addiya, day wéy taxu koo jóg, nañ ko jox, nañ ko laaj ndànk andi ko jox addiya.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bambey.
Ku xasida teral na ko jox.
Defaat naa ko addiya, dégg nga, addiya sëñ Tuubaa ngeen defal ma ko ak ñaan te ñaanal maag sama xarit bi sëñ Bambey ñoom. Waaye foofu am na benn sew-sew, mooy sëñ bi di wax ne mbindam day àggale ci Yàlla, waaye aabid lay àggal, tuwasilu aqlaam ila lay aabidan, ndax ngërëmul Yàlla yi da cee ne. Loolu lépp sëñ bi wax na ko. Moo tax mu nekk xar baax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xasaayidi min mujizatil muntaqa. Xasiida nag mbindum sëñ bi buñ ko waxee, li ma doon wax lépp sëñ bi aqlaami lay wax ak xatti ak kitaabati, mooy lépp lu sëñ bi bind da cee dugg. Yi sëñ bi bind nag ñaari xaaj la. Am na ci loo xam ne wàllu xam-xam la, am na ci loo xam ne wàllu tudd Yàlla la. Wàllu xam-xam yi ni mu waxee ci wàllu tudd Yàlla yi rek noonu la ci waxee.
Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Mooy mbindam day yeesal lislaam, di yeesal ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabati tubayinu alfuruda wa sunana alladi kafa tamrida. Day yeesal farata yi ci lislaam ak sunna yi ak mboolem li ma taxam ci diine. Day wane itam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer naññ ci sa kanam. Hadiyaatu rabbi qad hadatni wa sufiyat wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi yabuttu fi sunnatihi xattil funuun. Wax na ci lu baree bari. Day dundal lislaam moom mbindum sëñ bi. Rajawtun qiyaada alxisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Ngën ci lislaam ngay xamee ci mbindum sëriñ bi. Di dugal nag xam-xam boo xam ni moom la suñu borom wax ne ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Dana may nit ki xam-xam boo xam ni fa suñu borom lay bawoo. Lastu axuttu gayra bathil ilmi fi sadri dijtinaabi kulli zulm. Wax na ci lu bare bare bare. Xasida xam-xam yi nag bari na. Sëñ bind na ci tawxid, mawaahibul quddus, faydul ganiyil mughni, jasbatu shigaar. Bu dee fiq bind na ci jawharu nafis, tasawudu shigaar, nahjul xaqiqa. Bu dee tasawuf bind na ci masaalikul jinaan, mulayinu sudóor, munawiru sudóor, maxaaliqu niiraan ak yeneen ak yeneen. Bu dee xikam yi ak dénkaan yi bind na ci ñaari majmuwa yi ñu xam, bu mag bi ak bu ndaw bi, ak diiwaanu silkul jawaahir ci boppam. Bu dee ci wàllu teggini ak taalibe bind na ci nahju qadaayil xaaj fii ma min al adabil muridu yaxtaaj. Bu dee ci xadis yonte bi sax bind na ci nafaisu durar fi kalimaati xayril basar. Am yeneen xaj way nag ak mbind moo xam ni tudd Yàlla la. Moo li wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, xeet tudd Yàlla yépp nekk ci, mu ci tagg Yàlla, di ko ci fàttaliku, di ko kañ, di ko tudd, di tudd may yi ko Yàlla defal, di ko ci sant, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sax wax na ne daanaka sama mbind mépp julli ci yonente bi la, ndax sëñ bi dafa toggoo fu mu tuddee turu yonente bi faw mu julli ci moom doo ko jàll. Lu wax ji jege jege faw mu julli ci moom doo ko jàll. Raamat qasaidi salaata wasalaam li dil mazaya zi jawaami al kalaam. Lim bind ci tudd Yàlla ak tagg yonente bi bari na. Bu dee tagg yonente bi mën nañ cee tudd lu mel ne muqaddamatul amdaax, mawahibu naafi, jasbul qulub, jaalibatul maziyaat, ak fatxul fattaax, ak futuxul mukarrami, ak raiya, ak mimiya, ak nuuniya yi ñu xam yu bare bari. Bu dee julli ci yonente bi moom bari na, te moom la taalibe yi sax gën a fonk. Lu am solo ngi noonu, ndax julli ci yonente bi dafa bari lu ci ne. Yonente bi wax na ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Julli Yàlla ci benn ci jaam benn yoon rek ëpp na ci nun, waxuma ak nag fukki yoon Yàlla julli ko ci yow. Sëñ bi def na julli ci yonte bi lu baree bari, muqaddamatul xidma bi ñu xam, ak nuuru daarayni, ak jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi, ak mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqima sunna, ak lu mel ne taysirul asiri fi salaati ala al bashir nadir, ak lu mel ne addurru samin fi salaati ala nabi al amin, ak lu mel ne fatxul gafaar fi salaati ala mahil awzar, muy dem bidayatul xidma, muy dem a dem. Bind na ci lu bëree bëri. Mu am nag benn mbir bu am solo bu mat a bàyyi xel, mooy mbindi sëñ bi kenn waru cee bàyyi genn wàll. Dinaa ko misaal ci bu doonub oto, gasoil bi koy doxal mooy tudd Yàlla yii nii, jaalibatul maraaxiba yii ñu waxoon léegi. Yooyu moom mooy lii duy sa xol ci gasoil boo xam ne mooy tax nga mën a dox ci yoonu Yàlla, te dox bi dox jëm ci Yàlla doxub xol la. Waaye oto faw mu ami làmp yu koy niital yoon wi. Làmp yooye mooy xasida xam-xam yee. Boo ko jëngul ci lëndëm ngay ne tañax tañax fu ne mën nga fa dugg. Ab oto itam faw mu am safoor boo xam ne moo koy guidé, mooy sëriñ bi nga xam ne faw nga jublu ci moom, léeg-léeg mu jubbanti la, delloosi la ci yoon wi boo naree dem feneen. Moo tax mbindum sëriñ bi lépp la ñuy maase jàpp, loo ca mënta jël itam nga wormaal ko te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi. Bu dee xasida xam-xam yi moom dañ koy jàng ngir nga xame ci yoon wi ni ma ko waxee. Bu dee xasida tudd Yàlla yi moom it nga di ko tudd Yàlla te boole kook teggin yi. Tudd Yàlla ak jàng xasida rek dafa am ay teggin. Mën naa ko gàttal ci misaal bu gàtt, mooy xasida yi mooy dund gu ruux. Sunu ruux yi tudd Yàlla yi nekk ci xasida yi moom lay dunde, mooy lekkam gi gën a neex.
Ni ki nga xam ne suñ jëmm ji, suñ jëmm yi dañoo am lu ñuy dunde, mooy ceeb yeeg ginaar yi yéen xam. Ku ne xam na ne booy lekk faw da ngaa war raxas say loxo, lu ko mooy dana am microbe yu ne sa loxo yoo xam ne boo ko lekkaalee mën na la jural jàngoro yoo xam ne kenn xamut fu mu la jëme. Xasida it noonu, boo koy jàng war ngaa laab, set set yépp nag, say cër set, sa yaram set, li nga sol set, fi nga toog set. Ku ne xam na ne booy lekk faw da nga war a wax bismillah. Sëñ Tuubaa da wax ne boo ko waxul seytaane mooy bokk yow xéewal gi. Loolu it mën naa taxaw taxawaay yéene ci booy jàng ak teewlu sëriñ bi, def ci yitte. Loolu mënta ñàkk ci képp koo xam ni bëgg ngaa jariñu ci njàngum xasida yi. Lekk yi ñu xam ne te muy dundal suñu jëmm yi, ku ne xam na ne am na quantité boo xam ne mënoo koo weesu, boo ko weesoo mu indil la ak fër ak yeneen i mbir. Mbindum sëñ bi noonu la mel. Am na ci yoo xam ni doo maanaam la ca ne ci xeeti kàttan ak yooyu, boo jëlee lu ëpp mën ngaa gaaw a dem te sa dem sax jotul, mën ngaa def neneen, ndax dana la duy ci bëgg sëriñ bi ak bëgg Yàlla ko yonente bi, loo xam ni yow mënta feeñ ci saw làmmiñ, nit ñi nga dëndal dëggalit mënuñu koo xam. Dañ lay mujj classé la ab dof rek koo xam ni bokkul ci nit ñi, te fekk sori nga ko lool sax nag. La waaja wax ne majaaniinu laakin inna sirra jununihim garibun ala ataabihi yasjudu al aqlu. Am na ndof yoo xam ni xel day sujjóot fi seen kanam di leen màggal. Yàlla Yàlla boole ci googa ndof, waaye nag googa nekk fi ci nit ñi moom moo gën. Moo tax jël ci quantité bu yem bu doy. Lekk yi itam ni ngeen ko xamee, kenn ku ne ak lekk ga nga xam ne moo dëppoog ruuxaaniya, moo dëppoog jëmmam. Am na ñoo xam ne mën nañoo lekk ceeb, waaye am na ñoo xam ne ceeb baaxul ci ñoom, da leen di faat. Xasida yi noonu la mel, kenn ku ne boo yàgg yàgg jëflante moom da nga xam xasida gi nga xam ne moo dëppoog sa ruux, moom nga gën a jublu, moom nga gën a bëgg, nga tànn googee nekk ca. Goo ci jàpp rek insha allahu taala te sellal ko, da nga ci dajeek mbooleem li sëñ bi digg ci xasida yi insha allahu taala. Te di ci am yéenay tërbiyewu itam ci sëriñ bi, ndax sëñ bi wax ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi itam, lépp loo xam ne daa juuyoog li nit ñi mën a dégg mënta dégg, nga téye ko te bañ cee wax. Loolu la sëñ bi digle, ma nga ca majmu'a si ablaat boobee. Sëñ bi wax na sax ne lu ma wax rek am na wetu xel guñ ko mën a déggee. Yasurruhu xatti walan aqula illa alladi xaqan bada maaqula. Loolu sëñ bi wax. Waaw, ma ñëw kon ci xasida wakaana xaqan, waaye mel na ne waxtu wi jenn sëñ Ibrahima. Wakaana xaqan neen ko xamee 5 minute insha allahu taala.
Waa jël ci
Wakaana xaqan sax li ma ci doon wax lépp sëñ Abdou Khadir wax na ko. Xam ngeen ne xasida la goo xam ne sëñ bi da koo way ci jamono boo xam ni ay jafe-jafe moo amoon foofee ca Mauritanie, ba fa tubaab yi duggee te ñenn ca kilifa ya doon xeex ak ñoom. Am ku ñuy wax sultaanu Marrakech, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe, ne day dajale jullit ñi ngir ñu xeex ak tubaab yi. Tubaab yi mer ca loolee woo leen. Sëñ bi sax nee na moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Minaxul Miskiya nee na moom ca ña tubaab bi dajale woon ca la bokk. Tartar yooyee ak xataay boobee ak mettit woowee ci la ko sëñ bi wayee. Bi mu koy wayit am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Ayyi, mi ngi faatu ci atum 1910. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana léeg mu tudde ko Abdullahi Ibnu Abihi, waaye mel na ay mbokkam Abdullahi Ibnu Ayyi lañ koy wax. Abdullahi Ibnu Ayyi masha Allah, boroom xam-xam lu bu mag, moom la sëñ bi doon naafila loo jullik naafila yi ñu naafila ci koor, moo ko daa defal sëñ bi ba ni mu faatoo mu jël mbokkam mi nga xam ne doomi baayam la muy as-Sajjaat di ko ko julliloo, di ko ko jiiteloo. Abdullahi ibn Ayyi moomu moo gént sëriñ bi way xasida goo xam ne da koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Ba mu xëyee suba fekk da doon siyaar si sëñ bi. Bi mu ñëwee moo ñi mu àndaloon, mu wax sëriñ bi ne ko biig de damaa gént nga way xasida goo xam ne da nga koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, di ci faggul jullit ñi wuññiku njàqare. Sëñ bi ne ko xaaral ma ñëw, dugg ci biir génneel ko xasida gi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ne, Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ne Abdullah ibn Ayyi moom moo ko nettali boppam, nee na ko moom benn wayoon na ko njëkk nuy ñëw, te loolu dara gënu ko nekk xar baax.
Wala boog ba mu duggee ci biir la ko taalif, te diggante moom taalif lu toll noonu xaju fi moom. Noonu yi la dikke muy xasida ak wuññi njàqare. Sëñ Tuubaa tënke ko ñetti aaya. Benn aaya bi mooy wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminina, ñetti yoon la ko baamu. Doo ko indi beneen aaya mooy fastajaaba lahum rabbuhum. Doo ko indi beneen aaya fastajaaba lahum rabbuhum, ñaari yoon la ko baamu. Doo ko indi falaa taalamu nafsu ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluuna, benn yoon la ko tënk way tënke ko mu jeexal xasida gi. Xasida gi mi ngi ci diwaanu fulkul masxuun, mi ngi ci itam diwaanul fuyudaat rabbaniya al mutarraza bil awaami wa shuhur. Sëriñ ba nga ko waye fa ñuy wax al muraya, gën a siiwee ci sahwatul ma, nit ñi suñ fii gën koo xamee ci xumaag. Sëñ ba ca ñaareelu atu gànnaar la fa dem muy bag sa sin tolloog 1904. Booba alawi yu ni ñoo ko moom. Fi mu ne nii dañ ko seet, tubaab bi dañoo seetliwaat suuf sa, ñeneen a ko moom fi ne nii. Jamono ji mu ko way mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor ci la ko way, ci atum 1323, tolloog 1905, mooy ba mu ñëwee foofee rek ba ca déwén si. Loolu ju ñu na ko ci xasida gi: naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal faydan. Xasida ak sant yàlla la itam, xasida ak sant yàlla la. Jiitu bi dal xasiidi shaakiran laka bihi wa qablu liya qutta fadlaka zintu xasidati tihi shukura walam tasal yaa maliki shakura. Ci biir xasida gi wax na ci lu bari waxi sant. Ma jeexale ko loo xam ni ñu bari jàppe wuñ ko, sama classe gi daanañ ci juum lu baree bari, mooy di wax ne faaraqtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya dawi nubaaxi ashkuruhu wa qaada li abdaala. Abdaal foofu mooy jumlatan min al mubaaxi, neen damaa teqalikoog lu bari ci yoo xam ni yàlla da koo daganal, ma muñ ko, dëdd ko ngir yàlla, yàlla wooteel ma ko nag yeneeni mbir yoo xam ni subhaanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid. Xëy na loolu ca mbir moom la bokk. Léegi-léeg sax cant gi léeg-léeg mu sant yàlla ci xéewalu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonente bi. Alhamdulillahi bilantihay ala bni abdillahi dil bahaay. Sëñ Tuubaa daa jàppe woon ne yonente bi xéewal la koo xam ne daa bokk ci ñi war a sant yàlla. Am nay jagle itam moom xasida gi, mooy jëmmi xasida gi. Man damay teqale ñett yi ngeen gis sëñ bi di ko wax ci xasida yi. Am na ci yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom, am na ci yoo xam ne ci biir xasida gi la ne, am ca yoo xam ni ki koy jàng la ko sëñ bi fàggul. Foo gis man yaqra'uhu, foofu ki koy jàng la. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni loo xam ni moom sëñ bi kese moo ko mën a moom. Jaala misla al anbiya niyati, loolu du ku jàng xasida dégg nga am dugg ci loole. Yaa man jamia, yaa man ujura rus, yaa man wahabtali ujura rusuli wahabtali kun fa yakun, loolu wax na ko ba tey. Loolu moom du ku jàng xasida am ko. Zintu xasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul mayna, loolu kon jëmmi xasida gi ca la ne mooy def loolu. Zintu xasaida taduuru raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Am na xasida yoo xam ni dañuy fuglu ñiy def lu bon, di jëflanteeg ñoom, di xeex ak ñoom ba daaneel leen. Xam nga loolu moom du moom. Kon xasida gee kon dafa am ñetti xaaj. Jëmmi xasida wakaana xaqan nag, sëñ bi dajee wax ne asaluhu kawnatihil xasida xaariqatan li aadalin mufida. Mooy xasida la woo xam ne xasida xar baax la. Am na nettali bu ñu nettali, donte nag nettali yi moom léeg moom, waaye am na nettali bu ñu nettali boo xam ne sëñ bi da wax ne mbooleem jàmm ji ngeen gis ci adduna bi, jëmmi xasida gi mooy ki ko sabab. Loolu ginnaaw xaariqatan li aadal mu mooy jëmmi xasida gi dafa am jëfi boppam. Am na ci loo xam ne kii jàng la ko sëñ bi fàggul, mooy mun na ala qaari dil xurufi bi ma yafuuqu danna min maaruf. Mooy ki koy jàng, yàlla na ko yàlla defal luy kawe njortam waxtu wu ne. Te biir xasida gi sëñ bi wax na ne ñaanu ci luñ ko mayul, wali taquudu suula waqta talabi, loolu sëñ bi wax na ko. Bu dee madmunu xasida gi mooy li nekk ci biir xasida gi lim làmboo, loolu lu bare bare la, mën nañ cee tudd ci lu gàtt rek. Mooy sëñ bi daa Jublu Yàlla ci njëlbeen gi, ñaan ko mu teggil njàqare ak metit ak tiis yi nga xam ne moo nekk ci jullit yi. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur, kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi albasir. Ca gëm njëkk a way daa waxoon ne adhib li gayril muslimina kulla man laysa yakunu musliman yaa sa zaman. Mooy yow sunu borom mi man lépp mën a dimbale, dama bëgg nag nga jàppale jullit ñi, mbooleem jullit ñi nga xam ne duñ ay jullit te di leen tegi coono, nga dàq leen bañ sori leen. Bi ñëwee ba njaareem, yaakaar naa te soxna yi waa barsax yi daan ko jàng fi wetam, moom kese mu ko daa fekke, ci la leen ko daa baamuloo, wax leen ne da ngeen wax ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa zaman, azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman laysa yakunu muhsinan yaa zaman. Mooy fee dafa waxoon azhib mooy dàqal, fii dafa wax ne dàq nga ba noppi, moom la mujj wax. Loolu day nuru lu yokk xasida gi, waaye ba tey day taxawe iman, islam, ihsaan, benn alif gi rek la ba tey. Wakaana xaq alif gi rek la moo fa ne ba tey, xasida gi yokkuwul. Ci biir xasida gi sëñ bi saxal na ci ne léppam Yàllaa ko moom. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati, léppam Yàllaa ko moom, ay yéeneem, ay jëfam, ay axwaalam yépp Yàlla la ko, Yàllaa ko moom, moom la ko jox. Li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada, qultu lahu kulliyati fi lalani wa sirri wa huwa liya qaada walani. Ci biir xasida gi wax na ci martaba li ñuy wax waxdatu shuhud, te nit Yàlla yàgg koo wax, mooy dem ba lépp loo gis di ca gis Yàlla, mooy di la mu lay fàttali Yàlla. Waxuñu nga ne nga gis mbir ma muy Yàlla, mooy da nga ciy gis Yàlla. Man wax ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala. Mu tawxid bu sell boo xam ne moom la mujjale ca mucc xasida wax ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax mu wax ne man wàllu bokkaale Yàlla ak naafiq ki sikk yooyu dama cee set wecc moom. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Digle na itam ne ñu nit nan mooy ci gëm Yàlla, boole ko di jëfe santaane yi te boole ko ihsaan. Billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin qamaa. Xasida gi itam julli na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam 32 yoon, 29 moo nekk ci way yi, waaye boo ci boolee tarjumaan ji dana mat 33 ci ay julli, 32 yoo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax fu mu ko tuddee rek julli ci moom. Yaa xayyu yaa qayyuumu salli bi salaam ala alladi jaa bi axsani alkalaam, salli ala alladi jaa bi axsani alkalaam, salli wa sallim wal taqabbal dal kalaam, musalliyan musalliman ala nabi bashiri kulli aqrabin wa ajnabi, taslimu baaqin laa yazaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada, abqa salaamay alkarimi samadi ala nabi wasilati Muhammad, ala nabi wasilati Muhammad, abqa salaamay alkarimi samadi. Wax ju neex te yéemu la lay wax. Tagg na ci yonente bi ba tey, tagg na ci yonente bi ba tey, huwa sujaau huwa shafiu wa huwa sujaau bihi maxa zulmi wal awjaau. Wax na ci nabiyuna al muxtaaru xayrul anbiya huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al xabibu. Wax na ne itam ne bi mu koy bind wala boog buy bind rek, wax na ci biir xasida buy bind yonente bi day bég, yasurru xayral aalamina qalami alayhi taslima muslim. Wax na ne itam ci biir xasida gi ne yonente bi moo sàkko ci moom mu nekk xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi talaba kawniya al xadim lahu salaama dil bariyati al xadim. Wax na ci itam liggéey bi muy liggéeyal yonente bi alayhi salatu wasalaam, wax ne moom kese nag dong lay liggéeyal. Rafaatu xidmati ilal wasila, rafaatu xidmati ilal maaxi samad, wax na ko lu bare bare. Wax na itam ne liggéey boobu ma koy liggéeyal moo def mbég ci sama xol, moo xam ni daa fees dell sama xol, mbégte mu rëy ci liggéey gi may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xidmatu xayril aalamina ahmada alayhi taslima karimin xumida farraxat al qalba wa nafsi tayabat wa bi makaarihi li gayri dahabat. Waaye wax na itam ne mbég moom mujj na suñu borom sottil ko mbégte mu rëy, ndax da koo def muy xillun wa xibbun wa xadim, farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani yaakaar naa xillun wa xibbun wa xadim. Wax na ci biir xasida gi ne Yàlla nangu na mboolem lu mas a jëf, jëfal ko Yàlla ko yonenteem.
Wax na ci xasida itam ne Yàlla dénk na ko alquran ak xadis ak mboolem xam-xami diine yi. Suunil xadisa wal furuuca kal kitaab an alladina imtanau min almataab rafiu birfai alkitaaba wal furuu maa al ahadis sixaaxi daa buruu. Teg ci nag ne aataytani aljamia duna salabi, jox nga ma yooyu yëpp te doo ko nangooti. Wali taqudu suula waxtu talabi. Fàtte wut itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal na leen ba tey. Awsil li kulli muslimin wa muslima maa li siwal kulli yakufu zalama, moo nekk ci bu njëkk ba mu njëkk a way. Bu bi mu ko mujj mooy masarratan yaa man kafaani zalama. Li kulli muminin wa kulli mumina awsil busharatan li safin mudmina mudda li kulli muhsinin wa muhsina ala busharatin tura mustaxsana. Wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada man mata yaqul kun yakuni yaa man yukawwinu munan lam takuni. Naajaytuka al yawma bi hamdin wa shukur fi lmuminina yaa waliyu ya shakur nafaatana bi afdalil imani fal tanfail jamia bil amani. Maa ngi jégalu bu baax a baax, jël naa waxtu bi.
Ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo.
Maa ngi tuub bu baax di jégalu kilifa yi ci suñ ginnaaw. Sëñ Ibrahima, ngeen jégal ma lii ñu joxe addiya, ngeen dugalaatal ma ko ci liggéey bi bala moo fay jógee deen maa nangu lool, dégg nga? Lii ñu dajale nañu ko dugal ci liggéey bi, dégg nga? Non neel waaw. Dama ko def addiya Sëñ Tuubaa.
Daa mel ni murid la ko jox.
Dama ko defaat addiya Sëñ Tuubaa ci yéen.